على ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ziyaar docteur sëñ Mame Balla Mbuub, di ko sant bu baax a baax a baax ci jéego yi, di ko ndokkeel itam ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom lay taxawe ci diir bu yàgg yàgg, ànd koog ñi mu ko àndal. Sëñ Mame Balla, noo ngi lay sant bu baax, di la siyaara, di la ndokkeel ci liggéey bi, di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, di am mbégte itam ci bin ñu ci boole, muy liggéey boo xam ni bu ko mat la, ndax sëriñ bi wet goo jël ci moom rek da caa def xar baax. Wàllu julli nag ak jaamu Yàlla da cee def xar baax goo yoo xam ni leeral ko ak feeñal ko ak xam bërëb yam ko doon defee lu am solo la. Bërëb yi mu doon jullee daanaka xaw naa daj réew mi, ndax moom suuf su mas a wàcc rek julli na fa. Bërëb bu mu gis sax mu rafet tàlli, suuf su tàlli rek, beeñ bu tàlli rek, dañoo xam ne fu mu ko mës a gis, maanaam day wax ne fii de xoqa lillahi an yubada lahu huna, an yusjada lahu huna. Loolu moom la waxoon Seexuna Wul Dadda, moom yi nga xam ne moom la ko baabul Seex Sidiya boole loon ba muy dem gànnaar, ci yoonu gànnaar wi, te tubaab yi doon ko yóbbu, Seexuna moo ko jël ci woon. Biñ demee ba Ndar, Seexuna lañ ko booleel ngir mu ànd ak moom dem ca baaba. Seexuna moomee nag wax na ne ci njëlbeen gi biñ duggee Murtani, nee na yoon wala ko yàggal mooy sëñ bi day def suuf sum romb rek mu suuf su tàlli, day wax ne Seexuna fii day xoqa lillahi an yubada lahu huna, an yusjada lahu huna, fii de waras na fee sujootal suñu borom, waras na ko fee jaamu. Ne ko may ma, daal di wàcc neen di julli di julli di julli di julli di julli julli goo xam neen du ko wutalu àpp. Nee na bu ñu doxee tuuti mu gisaat seeneen suuf, ne ko fii de moom it war nañ fee maanaam sujootal suñu borom. Nee na wàcc nag di julli di julli di julli di julli di julli ba xolam sedd, mu ñu doog a takkaat. Nee na bu ñu doxaatee tuuti mu gisaat geneen seeneen suuf. Nee na ba ma xamee ne loolu nag moom du lu mën a wéy, nee na daa ko jaarale ci ay xur ak ay yoon yoo xam ni maanaam suuf sa talliwut te rafetut, nga xam loolu moo tax ñu mën a dem. Te loolu nag bokkut ak julli farata yi. Julli farata moom ci njëlbéenu waxtu la ko mas di julli, mas ta julli ci digg waxtu, mas ta julli ci mujjug waxtu. Am na naarub gànnaar boo xam ne ca gànnaar dañoo bokk nekk, nee na sëñ Basiiru nettali na ko, nee na bi waxtu jotee, waxtu tisbaar, nga xam dafa tàng lool ak tàngaayu mbooye moom yi. Nee na sëñ bi moom maanaam biñ noddee ba noppi rek mu tàmbali bëgg a julli. Nee na ma ne ko sëñ bi de moom xawoon a xaar tuuti ba mu xaw a, ndax ginnaaw tisbaar ak fuqahaa maliki yi liñ ci wax xaw ko seral seral. Mu ne ko man de dama bëgg maanaam fa ma suñ borom digale rek ma defee ko foofee te bañ a xaar dara. Moo tax mësta julli ci lu dul njëlbeenu waxtu wi ci la daa julli. Te julli gu ne itam ak njàppum boppam. Fi de mësta julli ñaari julli farata ci menn njàpp. Xam nga yooyu sëñ bi xar baax la. Te fi ne bu jullee ba noppi itam mboolem nawaafil yeeg rawaatib yëpp da ko ci daa toftal. Fi ne ginnaaw timis, sëñ Basiir wax na ne bu masaa julli timis ñaari rakkaa yim ci toftal li ci ëpp Baqara la ci tari ak Ali Imran. Moom leen ñaari rakkaa yi. Loolu nag loolu te loolu maanaam bokkut ak guddi gi lim daa xiyaamu leel yi. Xiyaamu leel yi moom da ko saxaloon moom, maanaam moom maanaam mësta nelaw guddi, waaw, mësta am lalub tëdd itam, guddi yëpp da ko daa fanaan li ñuy xiyaamu leel yi. Te loolu ba ci njëlbéen nga la tàmbali woon. Moo tax nag maanaam bërëb bu mu mës a wàcc rek julli na fa. Te njëlbéen ki xam nga bi fi Maam Mor Anta Sali jógee wër na réew mi, wër na réew mi, Dem Saalum, dem Waalo, dem, dégg nga, Kajoor moom daanaka biir Kajoor gépp wër na ko, ak Bawol ak Jolof, yooyu yëpp fu ci ne dox na fa. Ndax booba yitteem mooy fépp képp ku mu dégg ñu ne waaju baax la, dana ko seeti. Bu dee kuy dund mu dem siyaar ko, bu dee ku fi jógee itam mu dem siyaar bërëbam. Bokkut ak nag ñim amoon ñuy ay mbokkam, ku mel ne sëñ Mbuso bi ma nekkoon Saalum boobu ci jamono yooyu, boobu mu fa daa dem ak magam ja Cheikh sëñ Mamour Diarra moom it nekkoon fa, mu leen daa siyaate, ak soxna Asta Waalo, soxna Sall sax moom boobu fekk na yaakaar naa mu wàcc. Bokkut ak nag nit ñu baax ñi muy dégg, ku mel ne Xaas Kamara, Xaas Kamara ca Ndar dem na fa ay yoon yoon yoon, dem na fa ay yoon yoon, loolu la sëñ Basiir wax. Booba di yeesal wirdul maaxu, wirdu al qadir, al wirdul qadiri. Noonu la ko toppee. Sidi Xuya Kunta, xam nga, nga xam ne moom doon ab xaritam, waaw, ab xaritam, mi ngoog, ak Sidi El Hadji Malick, moom it seeti na ko ca Gàmmu Cele ak feneen ak feneen. Moo tax sëriñ bi dox ci réew mépp. Dox boobu nag fu mu toog, fu mu jaar rek mën nga ne julli na fa. Moo tax yéen, mel na ne sëñ docteur, yàgg naa ma am ngeen 200 bërëb, waaye jàpp naa ne moom bu moom dana ëpp, dana ko ëpp lu bare bare, dana ko ëpp lu bare bare. Beneen mbir nag am ci mooy li tax mu am solo nag xam bërëb yooyu mooy jëmmi nit, waaye Yàlla, nitu Yàlla, fu mu toog jaamu fa Yàlla, leerug jaamu googu dafay des. Waaw, loolu mas na ko déggee ci xadis yi rot ci Isra wal Mi'raj. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba baytul muqaddas, xam nga Jibril war na ko fa bërëb yoo xam ne dañ ko wax, da ko wax ne fii la Daawuda ak wala Seydina Suleymaan, fii lañ daa jaamu Yàlla. Am na bërëb yu mu ko wan ci yenn yonente yoo xam ne dañ fa daan ne di jaamu Yàlla, te leer ga des fa, nga xam ne daa gis nee na leer gi soxe fii ba ca kaw asamaan des fa. Waaw, moo tax leeruk gaa yu baax yooyu fañ daa jaamu Yàlla, bërëb yi ñuy jaamu Yàlla, bërëb yooyu, xam nga bërëb yi sax yowmal xiyam fi ne bërëb boo sujootal suñu borom, boo jaamoo Yàlla rek, bërëb boobu da lay seere, da lay seere yowmal xiyam, da lay seere ne fii kat diw sàngam mas na fee julli, sujoot fi, sujootal fi suñu borom tabaaraka wa taala. Xam nga yowmal xiyam léppay seere. Fi ne nodd gi boo gisee ñu nodd, ñuy wax ne lu am solo la, ndax fi ne lu ko dégg rek dana la seere ëllëg. Maanaam bërëb yeeg garab yeeg, bu dee bërëb yi nag noonu la ñuy seeree. Xam nga sëñ boo gisee ba mu demee ca géej ga, muy wax ak géej gi ne ko: "Liyashhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karramal jamba, ayaa baxru waxid laa tusallis." Fa mu tàmbalee sax mooy bi kaw ni abda man yaxfiru damba wa kaw ni xadimal Mustafa baxra maa yomba. Waaw, mi nga ko la tam bayit bi fa moom tam. Waaw, seeraloo géej gi, ndax bërëb yëpp dañ koy seere. Waaw, moo tax bërëb yooyu ba léegi bërëbu leer la, bërëbu nangu ñaan la, bërëb la yoo xam ne day wuuteeg yeneen pakk yi. Pakk boo xam ne Sëñ Tuubaa julli na fa, pakk boobu wuute na ak yeneen pakk yi, bokkuñu dara. Waaw, te loolu ku am gis-gisu xol rek boo fa demee di nga xam ne fii de maanaam wuute naa yi ci des, ndax pakk yooyu moo tax ñoom sax ñooy sangi pakk yi, ñooy sangi pakk yi. Xam nga boo gisee si maanaam Makkatal Mukarrama, Sayyidina Ibrahima dafa teg tànk bërëb ba barkeel, suñ borom, dégg nga, barkeel ko, def fa barke mook doomam yu sell yooye, Sayyidina Ismail ak waaw. Waaye Sayyidina Muhammad mooy ki barkeel si Madina Munawwara. Xam nga ba mu fa tegee Madina, Yasrib la tuddoon. Waaye keroog ba fa Sayyidina Muhammad duggee, Sayyidina Anas bin Malik nee na keroog maanaam Madina gépp dafa leer naññi. Waaw, nga xam ne nee na moom maanaam yëg nañ yëg-yëg yoo xam ne mësuñu ko yëg. Waaw, nee na keroog biñ ko noppee gis nag, keroog la dëkk ba lëndëm ba mel ne moom mësta amuk leer. Léegi nag leeru yonente bi nag moo tax ñu ko tuddee al madinatul munawwara, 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 mi ngoog, mi ngoog. Kon daal gàttal gi mooy liggéey bi ngeen liggéey, sëñ docteur, sëñ Mame Balla, liggéey bu am solo la boo xam noo ngi ci ànd, di ko ànd ak yéen, di ci sant Yàlla bu baax a baax, di ci bëgg, ndax fan wet la goo xam ne ñu bari xëy na xalaate wuñu faa liggéeyal sëriñ bi, Mooy xool bërëb yi sëñ bi daa jullee ak yim jaar julli fa, ñu màndargaal ko, def ko ay jàkk, buñ ko mënee def ay jàkk, tabax ko. Loolu moom noo ngi sàkku ci mboolem murit yëpp ñu jàpp ci te xam ne liggéey bu rëy la, buy feeñalaat, dégg nga, ngirum sëriñ bi la, buy feeñalaat itam maanaam doxiinu sëriñ bi la. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa mooy ki gën a mën a jaamu Yàlla, mooy ki dàq jaamu Yàlla, mooy ki gën a jox Yàlla xaqam. Waaw, loolu nag maanaam dem na ba ñu bari fi ne boo gisee sama classe gi bu ñu yéem sëñ bi sax, am na ñoo xam ne jàpp na nga yéem ngir yéem, fekk yow maanaam li nga ci jot a xam rek, maanaam da nga xam ne lii maanaam mësut am, waaw, ku ko def ci kaw ci ba Yàlla sàkkee jamono ak léegi. Li ko Yàlla jaral, li ko Yàlla jaral moom, wax dëgg Yàlla mësuma gis maanaam ku Yàlla jarale noonu, ak pas-pas bi mu ci am, ak yitte ji mu ci am, yitte ju kawe. Waaw, nga xam ne fi ne tey julli gu muy julli fi ne ak mbubbum boppam fi ne bi mu koy man ci njaareem njëkk loola, xëy na bu dee tollee jafe-jafe, bu dul loolu mbubb mu ne fi ne, maanaam julli gu ne ak mbubbum boppam, julli gu ne itam dana tuuroo biteelub sikki. Nga xam ne maanaam ni mu daan waajale waxtu yi rek, xam nga sëñ bi yitteem, maanaam sëñ Basiru sax, sëñ Basiru nee na bi mu ñëwee Touba, bu ginnaaw Maam Mor Anta Sali ba ñëw Touba, dafa am lu muy tuddee amu taxaquq. At moomee nga xam ne ci la taxaquq am. Taxaquq bi mooy mboolem awraad yeeg yii nii ci la daa dox, waaye mujj nag farata yi la jiital. Nga xam ne jullik farata yitte ji mu koy jox, dégg nga, maanaam waajtaay wi mu koy waajal ak mboolem li jiitu julli gi, nam cay doxe, nam koy waajale, loola daanaka dañuy wax doy nag dundam daanaka. Da ngay jàpp ne sax xanaa ndax leneen xajoon na ci. Sëñ Mame Balla, gàttal gi daal mooy kon noo ngi sant Yàlla bu baax ci seen liggéey bi, di ñaan suñu borom defal leen ci tawfeex ba mboolem bërëb yooyu ñu gis yëpp ñu mën koo tabax muy ay jàkk. Waaw, muy ay jàkk, fekk si nag jàkk yi nga xam ne moom moo fi nekk, nekkal fi sëriñ bi. Loolu nag moom bu ko àdduna sépp xamee, alhamdulilah, seen njariñ lay doon. Buñ ko xamul nag, noonu nu xam ko rek te doyloo ko te jàpp ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.